Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, bàyyi nañ ci jàmm. Ñu dellu si waat kon rek ci yenn ci gént yi. Ki ñëw njëkk a ñëw, xam naa si gént xaw na xoromu. Dafa wax ne dafa gént gis oto mbalit, waaye ñu fàttali rek ne 10 nit mën nañu bokk même gént, circonstance tax mu wuute li ñuy gént bi, firin yi wuute. Loolu mën naa am lu mot a bàyyi xel la. Waaye moom dafa wax ne dafay gént gis oto mbalit. Ñu ne su fekkee nit dafa gént gis oto mbalit, fekk ne dafay liggéey te du ab sëriñ buy wir day tur Yàlla ju demee noonu, kon dañuy wax ne liggéeyam boobu de mën na caa am ay jafe-jafe, ay difficulté yoo xam ne dana ko liggéeyam boobu mën na caa am difficulté boo xam ne dina ko ca jànkuwanteel. Su fekkee nag dafa nekk sëriñ bu wirdu tur Yàlla, wala mu duub sëriñ sax, wala dafa nekk rek ñu joxoon ko tur Yàlla ñu koy wirdu, kon ñu ne ko nag tur Yàlla woowu ñu la jox de baaxut, wala am na lu ca manqué, moo sabab oto mbalit boobu nga génn. Kon ñaari tekki nañ ci noonu, nga bàyyi ko xel. Keneen ki mu wax ne moom dafa gént nekk ci oto, waaye daf ci nekk ak yeneeni nit ci biir oto bi, loolu nag xaw na ko jaaxal. Su fekkee dafa laaj, su fekkee dafa nekk ne moment yooyu bi muy gént loolu dafa nekk di labat soxna, kon de dañuy wax ne soxna soosu muy labat dafa nekk ne am na ñuy opposé wu takk gi, wala am na ñu mu koy xëccool. Léegi nag kon ñu wax ne su fekkee moom mooy dawal oto bi te wàccut ba gént gi jeex, ça veut dire que mooy kum ko mën a xëccool it, ku mën a opposé wu sëy booy it, moom du tee dana takk soxna soos. Su fekkee nag dawalut waaye mu ngi ci oto bi ak ñeneen nit ñooñu, waaye ñeneen nit ñi ñoo ko njëkk a wàcc, moom moo mujj ci oto bi, ça veut dire que moom mooy jot ci soxna soos. Su fekkente ne nag moom mu ngi ci oto bi waaye nag moom moo njëkk a wàcc ñëpp, kon nag boobu mu jéem a seeti leneen rek, xam ne Yàlla mën naa dogal soxna soosu mu bën caa jot, donte nag faalul lima yurid la, Yàlla mooy def li ko soob. Kii mu ne moom dafa gént li ñoo tuddee maanaam taxi, yaakaar naa taxi mooy taxi noir yi. Waaw, loolu su fekkee nit ki dafa gént taxi noir yooyu, dañuy wax ne dafay doon lu baax. Suñ nee lu baax la, lu muy tekk ñu ne dafay dellu ci wàllu wërsëg. Donc su fekkee nit ki dafa gént oto noir, moo xam daf koy taxi, moo xam daf koy dawal, moo xam daf ko gis nii muy daw rek, waaye amul benn paan, deful dara, ça veut dire que moom mooy loolu wërsëg la, lu baax la ci moom. Su fekkee nag dafa paan bi mu ko gisee, kon ñu ne wërsëgam day am na jafe-jafe. Loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk ci gént googu. Ki dafa wax ne moom particulier la gént, loolu moom sorewut ak luy dellu ci, sorewut ak taxi. Kon loolu dañuy wax rek ne lu baax la. Ñu ne lan lay tekki? Ñu ne xéewal la. Donc kon loolu moo nekk ñeent yi nga xam ne moom laa jotoon. Ma fàttali leen na nag yi nga xam ne dañ ko jot ci gént ba pare di ko def nii, seeni borom dañuy wax circonstances yi bi leen fekk bi ñuy gént ak yu demee noonu. Donc loolu moom moo tax. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax.